Maam Khalifa, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Soxna moom, maa ngi lay fay bu baax a baax, di delloo ziar bu baax.
Ba jàmm nga fanaane?
Jàmm laa fanaane, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Ginnaaw bu mu la nuyoo, lan moo gën a fës ci yële xibaar?
Dañ koy dooree ak tiis wi nga xam ne daal dinay am, muy accident bi nga xam ne moo am foofee ci diwaanu Koungheul. Mu mel ni nag 14 doomi aadama ñàkk nañ ci seeni ay bakkan, waaye te ay gaañu gaañu ñoo ko ci jëlee bari na lool, ba ñu rawale leen ca lalu hôpital. Di leen ñaanal nag Yàlla fëgg seen bopp ba ñu daal di jóg, waaye te ñi nga xam nag ñàkk nañ ci seen ay bakkan, Yàlla xare leen aljana. Daan ci ñëwaat ci suñu yeneen i xibaar. Ñu waxit ca leneen, muy ñi nga xam ne ñoom la ñu woowee ay victimes politiques ci diggante 2021 ba 2024. Mu mel ni ab commission d'indemnisation la ñu daal di samp. Ki ko am ne wala ki ko bëgg a def nag mooy njiital réew mi. Lañ ca bëgg nag moom mooy association des familles victimes yi, ñoom daal dinañuy rafetlu mbir mu ni mel, waaye it bëgg nañu mbir ya jaar yoon. Ali Naax Njaay ci ñoom la bokk, ñu teewlu ko.
Bu ko defee moom rafet na trop si ñun. Ah, waxoon nañ ko depuis si Macky Sall, mais gis ñu dara. Xam boobu jamono yooyu Macky Sall moom, xam nga, bon, président la moom, moom daa am doole. Bon, bu waxee moom kenn mënu si dara. Ah, bu waxee xam nga daa xool day joxe ndàmpaay. Après mu dem ba par la suite, après gars yi génnaat. Bon, Bassirou Diomaye Faye, bon, président la boo xamante ni tamit mu ngi soog a ñëw, mu ngi soog a toog, dañ koy féliciter rek. Loolu tamit bu ko defee tamit dina rafet trop si ñun victime yi, ah, parce que loolu moom soxla nañ ko quoi. Waaw, parce que jamono moo ko laaj quoi, parce que jamono ji daa métti trop. Loolu buñ ko amee moom dinañ si sant Yàlla bu baax a baax. Non, ndàmpaay moom kese kese doyul moom si nga ñàkk sa jarbaat. Doomu aadama moom mënoo ko ñàkk moom. Ndàmpaay moom buñ la ko joxee taxul nga taxul ba tey moom, bon, nga fàtte ko, doo ko fàtte mukk. Ah, buñ sañoon moom yoon def liggéeyam, parce que loolu la ñu waxoon, dañ waxoon yoon day def liggéeyam pour ñu xam ki ko ñi ñu faat, ña ñoo leen faat. Mais ba léegi waxuñu, waxaatuñu si dara. Yoon def liggéeyam sax moom mooy logique.
Ñu wax ci lu soxal wàññi dundug bi nga xam ne nag gouvernement bu Sénégal daal dina koy bëgg amal. Mel nag commerçant yi ne xam ni ñoo nekkee ci marché bu Wakaam yàkkamti nañu mbir moomee, ndax it dund gi cher na lool ci ñoom. Reportage Moussa Thiam.
Denrée première nécessité yi nguur gi taxaw ngir wàññi ko ndax njëggu seer ba jéggi dayo lool, doon lu askan wi yàkkamti. Loolu yi nag doon na loo xamante ni yile commerçant ñoo ko gën a yàkkamti ngir ñoom it ñu mën a jaay lii di seen marchandise, ndax marché bi metti na lool ci ñoom.
Bëgg-bëgg yi bëri na, dund bi cher na. Loo doon jëndee démb 10 dërëm, tey 100 nga koy jëndee. Bu fekkee dañ laa jox dépense 1000 francs, nga ñëw marché bi fekk sa dépense nekk na 2000 francs, xam nga li nga bëgg yëpp doo ko am. Tey jaay bii ñun luñ doon jëndee tey 100, tey ñu ngi koy jëndee 2500.
Njëg bi mu ngi seere fi ñu koy jëndee, ndax lépp loo ci gis dafa bëri coxeur, ndax yow li nga war a jaay nit ki, nit day ñëw ràngu ko pour jaay ko boo pare, maanaam da nga koy jox kooku, kooku dem jaay, soog a sama genre gi soog a ñëw jënd si moom, ndax fi nga koy jëndee su seeree foofu, soo ñëwee sa place mënoo ko, mënu yomb, day cher.
Yile commerçant di ñaax mboolem autorité yu yees yi ñu gaaw gunge leen ci jafe-jafe yi nga xam ni ñaare dañ koy am ci li nga xam ne mooy marchandise bi ñuy jaay ngir am ko ci biir réew mi day jafe lool, ndax la ñu jàpp mooy contrôle bi war moo ci amul, waral njëg gi kenn ku nekk di jaayee lu la neex.
Am ñoo xam ne dañuy jënd mu manqué, ñu dem seeral ko, loolu bëri na. Maanaam mun naa ne manque de contrôle ci biir marché mooy indi loolu lu bëri, ndax su ñu amoon contrôle ci biir marché loolu da ci am, ak ci lu munti doon ak bagage bu mu munti doon, suñu amee contrôle ñu koy contrôler du metti.
Xam nga ketchup bi suñu réew mi lañ koy defaree, du importé. Netatu bii dëgg la importé la, ndax lu mel ni Guinée lay jóge ak Casamance lay jóge, waaye ñoom boo gisee ñu yokk si ñoom yi transport bee tax. Kon suñu wàññee taxi yi, borom oto yi du si ñoom, lépp si gouvernement bi la.
Maanaam képp ku mel ni man da ngay xaar ñu ne président wàññi na wala ñëpp ñu ne lii wàññi nañ lii ñëpp mu gën a neex.
Yile commerçant am yaakaar lool ci nguur gu yees gi di président Bassirou Diomaye Faye, premier ministre Ousmane Sonko, di ñaan Yàlla bu yaakaar tas, taxaw temm ngir gunge leen ci li nga xam ne moom la ñuy sàkku ñoom commerçant yi, ngir njëg yi mën a wàññeeku ca fañ koy utee, ba ñoom it ñu mën koo jàppandalal mboolem askan wi koy sàkku si ci ñoom.
Moussa Thiam di ko jaajëfal. Ñu wax it ci lu yees opération fëgg jëm nawet. Ñoom ñooñee nga xam ne nag ñi ko daal di samp mooy ONAS. Lañ ca bëgg nag mooy wàññi inondation yi nga xamante ne dañ koy nemmeeku di gis fii ci Sénégal. Loolee waral ñu am CRD bi nga xam ni gouverneur bu Dakar moo ko daal di jiite. Fatou Makhtar Faye, secrétaire général bu ONAS, ci teewlu.
Réseau bi ñu fa am jëmale ci liy jàllale ndoxu taw bi mi ngi toll ci 109 000 mètres linéaires. Donc ci 109 000 yooyu noonu jot nañ ci curé 25 000 mètres linéaires. Atum ren bi am nañu mbébétu dem fi nga xamante ne mooy cité avion ci département Dakar, département Kër Massar, muy point bas bu ASECNA Yëmbal ak yeneen i poñ yoo xam ne dafa am jafe-jafe bu tawee. Ñu dinañ fa def ay réseau boo xamante ne ni ndoxu taw bi su ñëwee rek, macha Allah, dinañ ko mën a ñoŋal.
Ñu gisee ni inondation yi mi ngi jëm boori Rufisque, mooy ñu concentrer nos efforts sur le département de Rufisque. Bu ko defee foofu également ñu maîtriser la situation, bu ko defee inondation jeex ci Dakar.
Ci équipe bu mairie bu Fass Colobane Gueule Tapée bi nga daal di mooy promoteur ba ñu jox marché bi nga xam ni moom mooy bu Gueule Tapée bi, kookee nga xam ni nag liggéey ba daanaka demul dikkul, mu daal di koy joxe teg ko seen ay loxo, ñu jox ko keneen. Abdoulaye Ndiaye kenn la ci ñoom, ñu teewlu ko.
Maire bi fi nekkoon signé woon ak benn promoteur bi ñuy wax Kireli Building benn contrat pour marché Gueule Tapée bi, mu waroon ko tabax sur 10 mois ci benn immeuble quatre étages ak éventuellement benn cinquième étage bu war a am 2500 cantines. Contrat bi ñu lié ak moom da cee respecté wul lu bëri. Kireli dafa chargé woon réaliser marché bi sur fonds propres, ci xaalisu boppam. Mais dem nañ ba ci biir gis ne yoru dara, du xaalisu boppam lay réaliser marché bi, xaalisu commerçant yi ak xaalisu nit ñi nga xam ne dañoo bëgg ay place ci marché bi moom la nar a réaliser kii bi. Durée travaux yi, c'était sur 10 mois. 2019 lañ signé contrat bi, tey jii la 2024, rez-de-chaussée lañ yem. Relation ak tiers yi, dañ ko waxoon lépp looy def loo xam ne ak keneen la ku weesu mairie bi, mairie bi da koo yëg. Waaye en 2020, ñun 2022 lañ ñëw, jël na suñu contrat marché jaay ko keneen. Ñun ba ñu gisee problème yooyu yëpp, ci la maire woo conseil municipal bi nañu résilier contrat bi, dem seeti keneen mu yeggali marché bi.
Ñu wax ci agent wu mairie yu Kaolack yi nga xam ne nag la ñuy sàkk mooy ki nga xam ne moom mooy seen maire bi di Serigne Mboup mu daal di démissionné, ndax it tamit gis nañ ni boobaa ba léegi, boobu ba léegi nag ay coono képp la leen di teg. Loolee war nag kenn ci ñoom nekkit ca mairie ba yëkkati na ci ay kàddu, ñu teewlu ko.
Li Serigne Mboup nekkee ci mairie Kaolack bi, abus yi muy def, abus de pouvoir yi muy def, su fekkee ne Serigne Mboup dafa dem ba incapable, mënatul gérer mairie bi, bu mu délégué suñu mairie, nañu ko delloo. Moo gën mu koy defal délégation koo xam ne mooy secrétaire général bi, muy buur di bumi di def lu ko neex. Mairie Kaolack moom instant bi mun nañ wax ne lépp a ngi fi sauf de l'administration. Affectation arbitraire yi mi ngi ci biir mairie bi ak affectation abusive yi. Yéen ñëpp xam ngeen ne boobu ba léegi ñun dañoo nekk ci benn grève di xaar mot d'ordre intersyndical des collectivités des travailleurs des collectivités locales. Ñun nag mot d'ordre boobu waa SYNDES dañ ko respecté à la lettre, te suñu seul tort mooy lu ñu respecté le mot d'ordre décrété par l'intersyndicale des travailleurs des collectivités locales. Loolu nag moo ñu indil musiba bii ñu dal. Ñu ngi dagg suñu salaire. Am na ñoo xam ne 12 personnes yoo xam ne fayeeku wuñ fin février, fayeeku wuñ fin mars, te xamuñ sax fin avril bii ndax dinañ fayeeku. Mu am ci plus de 80 personnes yoo xam ne dañu def ponction sur leur salaire, te ponction boo koy def dañ ne agent bi bu fekkee liggéeyul am nga droit dagg salaire am su fekkee dafa nekk grève. Mais nag waroo booy dagg salaire bi warut a dépasser un tiers, un tiers ci salaire bi nga war a dagg. Mais fii nii si suñu bulletin yi am na si ñoo xam ne dañu def ponction bañ am moyen, kon li ñu jël seen salaire ëpp na un tiers, te loolu nag abus de pouvoir la. Lii ñuy def xoqatal bi dañ koo war a arrêté. Fii 601 collectivité locale moo am fii Sénégal, mel nu mairie Serigne Mboup rek ñoom ñoo dagg ay salaire. Pour lan? Fan lañ ko teg? Ñun dagg salaire du tax ñu arrêté grève bi. Tant que plan national respecté levé wuñ mot d'ordre bi, ñun duñu levé mot d'ordre bi. Délégation spéciale lañ bëgg parce que ñoom mënuñu gérer mairie bi. Nañu indi délégation spéciale mu ñëw gérer mairie bi. Ñu continuer di grève rek ba ñuy indi délégation spéciale. Te lii ma gis nii le président Diomaye commencé, waat naa ne lii nii dinañ ci saafara parce que moom liggéey la bëgg.
8 waxtu 10 simili, dañuy tàbbi ci xibaari bitim réew yi.
Xibaar yi bitim réew, Moussa Thiam lañ ci àndal. Baye Moussa, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, Maam Khalifa.
Ba jàmm nga fanaane?
Waa, jàmm lañ fanaane, alhamdulilah.
Lan moo gën a fës ci xibaar yi bitim réew yi?
Xabaar bitim réew yi, Maam Khalifa, dañ koy door rek élection présidentielle yi ñuy waajal ci réewum Mauritanie, mu war a am mois de juin bi nga xam ne moom la ñu dëgmal, mois de juin bi ñu dëgmal ci atum 2024 bi ñu nekk nag. Dafa am lu yees loo xamante ni bettul kenn nag fële nga xam ne mooy ci réewum Mauritanie, ndax ki nga xam ne mooy président ba di Mohamed Ould Ghazouani, moom nag dafa déclaré ni ki démb li nga xam ne mooy candidature am, bëgg a bokkaat ci ñi nga xam ne mooy toogaat ci bopp réew ma foofee nga xam ne mooy ci réew Mauritanie. Doon na loo xam ne nag ña ngi koy waxtaane foofee nga xam ne mooy ci réew Mauritanie. Boobu la candidature nag nga xamante ni moom njiital Union africaine di Mohamed Ould Ghazouani, na nga xamante ni noonu la ko déclaré, nee na fës na yéene gannaaw ba nga xamee ne bokkoon na ci élection législative ya fa mujj, moom mu am lu toll ci 107 toogu ca pencum ndaw réew ma, te it toogu ya toll ci 176 toogu, mu jël 107. Loolu yi nag nee na nam ko liggéeyee woon ba am ko, noonu lay liggéeyee ba wuutuwaat boppam, toogaat ca bopp réew ma. Doon na loo xam ne nag askanu Mauritanie ña ngi koy waxtaanee foofee nga xam ni moo di ca réewum Mauritanie. Bu ñu fa wutee lu ni mel rek la ñuy dem fële nga xam ne mooy ca réewum Tchad. Ñoom nag ña nga ca campagne électorale bi présidentielle ba. Ki nga xam ne mooy président transition ba fa nekk nag di Mahamat Idriss Déby Itno, moom nag ma ngay gën di wëyal, di gën di feddal li nga xamante ni mooy mbooloo moo xam ne am na ko ci campagne électorale bi nag, di wane li nga xam ne mooy démonstration de force. Waaye nag la askan way naqarlu ak ñi nga xam ne ñooy candidat ya nekk ca kujje politique ga, moo di ni blocus bi nga xam ne ñi ngi koy def ci yenn candidat, di leen xañ ngir ñu mën a amal li nga xam ne mooy seeni meeting, ak di leen traquer, ak it li nga xamante ni mooy yenn menaces yi nga xam ne ñi ngi koy dund. Doon na loo xamante ni ki nga xam ne mooy opposant faram ba nga xam ne mooy jàmmaarlo moom di premier ministre am taxi moom di Succès Masra, moom naqarlu na ko. Daanaka it bokk na ci li nga xam ne nee na li gën a nërmeelu ci réew ma ci jamono ji, bokk na ci koom-koom bu sooxe boo xamante ni moom bu ñëwee dana bokk ci li nga xamante ni nii dana ko suqaliwaat te boolewaat mboolem njabootu Tchad gi ñu mën a doonaat benn. Bu ñu fa jógee dañuy wutali fële nga xam ne mooy ca Moyen-Orient. Foofu nag réewum États-Unis moo fa door tabax ab port boo xam ne port néggandiku lay doon ngir mën caa jaarale lépp loo xamante ni lu jëme ak dund la ak ndimbal bu ñuy jëmale ci ñi nga xam ne ñooy yewoo foofee ca Gaza. Daanaka muy foo xamante ni nag doon na loo xamante ni niñ ko xamlee moo di ni territoire boo xamante ni nii dafa sax dëkkee li nga xam ne mooy ay bombardement yuy bàyyikoo ci Israël. Doon na loo xamante ni nag mënul ñàkk ñu utal ko fa ngir ut aw yoon wu ñuy mën di jaar ba jébbal askan wa fa yewoon ndimbal. Loolu nag doon na loo xam ni am na ci ay réew yooyu daanaka jàpp nañ ne États-Unis balaa moo ko doon def war naa mën a am ab lii nga xamante ni nii moo di ab diisoo déggoo doon ba mën a déggoo ñi nga xamante ni ñoom ñooy communauté internationale bi. Maam Khalifa, dañuy wutali fële ca Australie, gannaaw ba nga xamante ni nii agression bu métti amoon na fa jëme ci ay autorités yooyu dañ leen a faat, te lañ leen faate ay ngànnaay lañ yoo xam ni paakaaki jaasi la. Niki opération de sécurisation boo xamante ni nag ñi nga xam ne ñooy police bu Australie doon nañ ko amal, teg nañ loxo ay ndaw yoo xamante ni ñi ngi am lu toll ci 15 at wala lu ko gën a yées, yoo xamante ni lañ leen jàppee nag mooy ay ngànnaay. Loolu nag doon na loo xamante ne ni da dajeeg ñuy amal ab opération boo xam ne lépp lu jëm ci antiterroriste foofee ca Sydney, nga xam ni police ba nag fa la amal ab opération bu jéggi dayoo ci wàllu kaaraange. Ñañu teg loxo nag njort nañ ni enquête ba la mu waneegum daanaka dañuy wuyoo ci turu islamiste, te it amaloon boobu la agression ak enquête ba ñu ngi koy wéyal foofee nga xam ne mooy ca police bu Sydney. Dañ koy ndar keppee Corée du Nord, Maam Khalifa. Foofa nag amal na ab exercice, te moo di ni sànni na benn jum, te mooy nucléaire yu mooy ngànnaay yu xarañ yi nga xamante ni ab tàggatu la ci jublu woon. Loolu yi nag nee na la mu doon tontu mooy américains yi nga xam ne ñoo doon tàggatu foofee ca Corée du Sud. Loolu yi nag doon na lu ko naqari ba moom président Corée du Nord bi moom it lancé na li nga xam ne mooy benn nucléaire boo xam ne la mu ci jublu mooy exercice la boo xam ne la muy tontu américains yi nag moo di ni depuis le 12 avril ba léegi nag tàggatu bañ doon amal foofu ca Corée du Sud naqari woon na ko daanaka ba mu wane ni lépp loo xam ne ni ngànnaay la loo xam ne ñi ngi ko doon dànkaafu ak di ko menacé ci wàllu nucléaire ngir mu bañ koo jëfandikoo. Doon na loo xamante ni nag fi mu toll nii moom rapport de force lay wanante ñoom, muy président Corée du Nord boobu ak ñi nga xam ne ñooy Corée du Sud, waaye ak américains yi nga xam ne ñoo leen di jàppal tànk. Maam Khalifa, lii di xabaaru bitim réew yi, ma bàyyi nga wéy ci li des ci yile jotaayu xabaar.
Baye Moussa, di la jaajëfal bu baax. Mu mel ni tey moom Europe, Asie nga dem.
Ak Australie.
Waaw, même Australie.
Seen capitale mooy Sydney. Waaw, foofu nag xam nga agression dafa amoon ba ñu faatoon fa ay ñoo xam ne ay kilifa lañ, mais police bi daanaka dafa amal li nga xam ne mooy opération, te it dafa commencé woon attaque terroriste.
Léegi nag ñi mbubboo ni turu l'islam la ñuy woote woo, daanaka bokk na ci ñoo xam ni ñoom loolu lañ koy revendiquer ni ñu koy waxee. Mais jàpp naa ni l'islam moom xëy na kàddug jàmm la, te diine jàmm la, te it jàmm lay woote. Xam naa képp kuy woote woo l'islam moom, njott naa ni l'islam wootewul dara fitna. Kon xëy na moo boobu li Occident di utiliser di ko exprimer wu la di ko xëy na xeexee li nga xam ne mooy l'islam, te it gars yi topp leen ci. Mais terroriste moom, njott naa ni ak islamiste yeeg yu ni demee yooyu moom ay mots yu ñuy wax la rek, mais l'islam diiney jàmm la.
Voilà Baye Moussa, kon di la jaajëfal. Lii moo gënoon a fës accident bi nga xam ne moom la ñu nemmeeku ci diwaanu Koungheul. Mu mel ni nag ña nga xam ne ñoo ci ñàkk seen bakkan mu ngi daal di gën a yokk. Loolee nag nañ ko daal di gisee, di ñaanal bu baax a baax ñi nga xam ni ñoo ca lorule, waaye te ña nekk ca lalu hôpital ya, waaye li nga xam ni moom mooy équipe bu mairie Fass Colobane Gueule Tapée bi nga xam nag ña ngay sàkku ci ki nga xam ne moom la ñu joxoon marché ba mu daal di leen koy delloo. Kon li moo gënoon a fës li nga xam moom mooy ci xibaar yi, dañuy daal di dem ci édito bi, ànd ci ak ki nga xam moom mooy Hadj Mansour Diop.
Tey bu fekkee njëriñu Sénégal dong moo tax ñuy wax, dañu waroon a wax merci à Bassirou Diomaye Faye, ndax rapport 2002, 2022 du moins, rapport OFNAC bu 2022, 2022 je dis bien, le Serigne Bassirou Gueye génne, moom jiital OFNAC, nga xam ni am na ci juróom-ñeenti dossier yu tàng lool yoo xam ne déjà jox nañ ko procureur de la République. Xam ngeen ni bu fekkoonte woon ni libéraux yi ñoo nekk ci bopp réew mi ba léegi, loola dara du ci mus a feeñ, ndax soxla ngeen rapportu 2020, 2021 comme ni ngeen amee rapport 2022, soxla itam rapport 2023, ndax booba itam Macky Sall ak njabootam ñoo nekk ci bopp réew mi. OFNAC fi lay nekk ba faaw. Même ñi nga xam ñoo nekk ci bopp nguur gi tey, ci seen biir gestion, at mu nekk OFNAC dina def ay enquête ak ay kalaame yu bàyyeeku ci ay nit ngir génne rapport, ngir ñu xool kan moo jubal ak kan moo jubalul. Loolu moo tax Ousmane Sonko teel a demandé ministre yi nekk ci gouvernement bi, kenn ku nekk defal ko récapitulation ci anam gi nga fas yéenee doxale 6 mois yi nekk ci sa kanam, un an bi nekk ci sa kanam, lan mooy sa projet, noo koy exécuter ci budget bi nga xam ni moom la ñu la jagleel. OFNAC bu fekkoonte woon nii, te du moom dong, nguur gi fi nekk nekku fi tey, dossier yooyu du mujj fenn, mook IGE ak Cour des comptes. Te moo ne rapport yi ñuy def yépp ay kalaame yi bàyyeeku ci ay nit ak ay càkkutéef ngir ni am na ñuy jaawale seen poche ak poche askan wi, di jël seen moomeel ci anam gu jaaduwul, di jëfandikoo seen suuf, seen mën-mën, seen am-am, te dara jaaduwu ci. Yu mel noona nga xam ni Sénégal yi dañ ko war a xam, te ku jël loo xam ni jaaduwul nga delloo ko waa Sénégal. Ma ni bu fekkoon nguuru Macky Sall moo fi nekk ba léegi, xëy na mun naa bañ a leer ci Sénégalais yi, te it nag du ñu am sax sañ-sañu exiger wala ñu demander li nga xam ni mooy boobule xaalis wala boobule rapport. Bu ngeen xoolee nag dossier OFNAC bi wala rapport OFNAC yemul dong ci ñi bokk ci gouvernement bi, mais am na itam ay maire wala ay collectivité territoriale yoo xam ne féete gi ñu féete woon ak nguur moo taxoon ñu foog ni lu leen neex def, sans compter Covid 19. Waaw, ngeen foog ni bu fekkoonte woon ni Bassirou Diomaye Faye nekkul ci bopp réewu Sénégal, yooyu lay rapport du mel ni ab lépp jóge fa daanu ji géej. Sénégal continuer di fay bor bu nga xam ne lébu ko, di faj ku mu gaañul, te taxaw ku yoonam nekkul ci moom. Loolu lépp ngax doxalin bu méngoowul ak yoon ak wate taxas genn wet ci ma tey, te kenn du ŋàng, te kenn du wax. Ngeen jàpp réew mi daf ko ñaari xaaj, ñii di dund ci alalu askan wi ni mu leen neexee te tus ji leen ci fekk, ñi ci des amuñu sax sañ-sañu joxe seen xalaat. Defe naa ni dëkk baa ngi commencé changer, ndax bu lépp leeree ba kenn dootul am sañ-sañu def lu la neex ci ak ma tey, yaakaarlu na.
Fii la ñuy ndar keppe xibaar yi 8 waxtu yi, dañuy delloo lenge yi mami ngir mu wéyal seen émission ba jàmm ngeen fanaane. Mami, ginnaaw bi ma la nuyuwaatee, kon say lenge mu ngi noonu.
Macha Allah, fayaat naa la bu baax a baax, Mame Khalifa, di la jaajëfal bu baax a baax ci xibaaru biir réew yi di.